Ziar, kontaanee, jox cër konaa mbokkum réew mi di leen bëggee ci C'est le bon TV. Donc ñu ñëw ci benn rubrique boo xam ne tey ñu ngi ko tuddee VAR lañ koy mën a tuddee wala point de vue si su luy xew ci penc mi. Ñuy nuyu nag suñu partenaire nga xam ne tey li may wax rek, Omar Afrique Production, lépp lu nice ci digital, nouvelle xarala yu bees yi, mu nekk jeune gëm boppam di liggéey, nekk fii Apix, suma partenaire la. Enseigne ay enseigne lay defar, lumineux, non lumineux yu rafet, place, lépp loo bëgg. Kon képp ku bëgg lu baax, bëgg visibilité, bëgg lépp luy xarala internet yu bees yi, demal ci Omar Afrique ci qualité image am solo yi. Kon Omzo, dañuy dem ñu wax ci Nabou Dash.
Combien de fois on a lu dans les journaux qu'il y a une fille à Saly qui couchait avec un chien? Combien de fois on a lu ça dans les journaux? Combien de fois ñu gis journal xale jigéen nekk Saly tëdd ak ay xaj pour am xaalis? Combien de fois on a vu ça?
C'est pas la personne de Nabou Dash qui nous intéresse, parce que Sénégal, y a trop d'hypocrisie. Da ngay gis ñu naan non, kii jarul tontu, jarul. Non, ñun tontu sa personne, mais dafa am ay mbir yu xew, du sa personne, mais affaire de Dubaï, duusu gémmiñ yooyu noonu quoi. Fan yi li xew nii, moom daf koy, maanaam ni mu koy défendre, ni mu koy layalee du noonu. Il faut assumer. Soxna Seynabou Zeynab, sama xel dem na ci Seyda Zeynab Fall, ndeysaan. Moo tax ndeysaan Yàlla mën a bind kooku, qualité yi mu yoroon ci jigéen, qualité yi mu yoroon ci nit ku baax. Tey nga gis jigéen bu mel nii. Kii dama jàpp ni moo gën a yées sax ñi nekk Dubaï di jaaxaan naari di leen dem ginnaaw kër, parce que moom daf koy layal quoi, te ñemewul layal bi mu koy layal. C'est tellement dommage. Il fait allusion que ni liy am Sénégal moo gën a ñaaw, mais Nabou Dash, waxuloo dëgg, tu mens, da ngay fen, waxuloo dëgg. Te yow arrêté ñu ñuy forcer seen bopp. Nabou, yaa ngi ñuy forcer sa bopp. Man xawma la, je cherche pas à vous connaître, mais boo waxee ci penc bi loo xam ne mën na yàq suñu jikko doom yi, parce que gars yi bàyyi nañ def attention. Buñ ne non, ñii bu jaruñu déglu, jaruñu tontu, ñii xale yi ñoom la ñuy déglu. Soo demee seen vidéo yi day am ay vues, am ay live yoo xam day extraordinaire. Sénégal lu gisoo ay Adamo, bu ñu demee ba Adamo tey ñu promouvoir ko tey, mais ñun sénégalais yi ak suñu doom yi ak suñu rakk yi ñoo koy suivre. Bu leen jàpp ni ñëpp dañu mature, bu leen jàpp ni ñëpp dañu xam li xew. Am na ñoo xam ne ñii ñooy seen référence malheureusement, parce que li leen télé média traditionnel yi di wan, li ñu jàpp day nekk dëgg te fekk ni du dëgg. Léegi dafay baax ñu xamal leen lii du dëgg. Dëkk maam Bamba ak Limaamu Laay, dëkku Alaaji Maalik, dëkku Soxna Jaara Buso, maam Faawa du wele, jigéenu ndeer ya nga xam ne dañoo bañoon ñu saay saay leen ba tax ñu taal seen bopp ci néeg. Man dama ne woon le 7 mars moo waroon doon journée de la femme, ndax moo tombeek su ma juumul bis bi nga xam ne jigéenu ndeeree ca waalo waalo yi dañoo taal seen bopp, ndax dañoo noot seeni càmmiñ, ñu bugg leen a jël si noot leen di leen sëyee, ñu bañ ba taal seen bopp. Nga dëkk ci du dëkk boobu, nga ne léegi dem ci naar yi ñu puub sa gémmiñ. Non, loolu garaawul, lii xew Sénégal moo ko gën a garaawul. Nabou, da ngay fen, tu mens, waxuloo dëgg, tu fais la promotion de la médiocrité. Campagne de banalisation bi ngeen di def pour nos jeunes filles ak suñu doom yi ak duñ ko nangu. Lii xew Dubaï, c'est dafa yées. Su fekkee da nga koy approuver, mais demal nga def ko, mais bul ko promouvoir dans notre pays là, parce que dañu nawlante quoi, dañ fi bokk, dañu nekk benn bokk dëkk. Lépp loo wax sa biir nekk suñu yoon nekk si, mais loo génnee si penc mi ñun duñ ko xeeb, parce que ànd sàmm jikko yi dañuy xeex bépp perte de valeur. Te détails yi ngeen di xeeb, gis nañ fi ay film infidèle et cetera. Gis nga détails yi ngay xeeb, xale yi ñoom la ñuy suivre, dañ leen di idolâtrer. Te c'est tellement dommage que ñuy idolâtrer ku mel ni kii nga xam ne dafa bañ sax li mu doon, dafa perte valeur am. Boo koy gis muy wax comme day incarner benn fille occidentale, di wax loo xam ne da lay lenn kii lu dundul lii, du lii la war a dund, du lii mooy àddunaam. Kon dama bëgg les jeunes filles, liy xew Dubaï musiba naaru laay la. Il ne faut pas que ñu koy dugal seen bopp naan leen non, liy xew Dubaï du dara, am na luy xew fii lu gën a garaaw, liy xew fii lu gën a garaaw. Non, yow wane wax ko. Te li ma si metti, yow naqarlu woo liy xew Dubaï, mais yow yaa ngi naqarlu naan am na ay jeunes filles yoo xam ne dañ leen di tëddee fii ndax greffage. Mais comment se fait-il que tu défends les gens yi nga xam ne dañu dem di jaay seen ngor ba ay nit di day seen kaw? Léegi nga ñëw ne léegi loolu garaaw, kenn waru ci wax, waaye war nañ wax ci ñi nekk fii ñu di leen tëddee ndax portable.
Mais tu yow, contradiction boobu lan la? Mais li la ko teg mooy da ngay jéem a layal lu munul dem. Kon ak arrêté ngeen dugg ci internet bi wala fu mu mënti doon di pervertir. Ñun fu ngeen jaar pervertir dinañ fa jaar, wala banaliser dinañ fa jaar. Léegi nag lii conséquences yi lan la? Dañ leen tuddee influenceur. Loolu Omar, dama bëgg ñu taxaw foofu. Gis nga influenceur, lan la ñuy influencer? Il influence kii? Xam nga dañ ne ñi nekk ci ñi dem naar yi di leen def loolu, ay influenceuse lañ ak ay influenceur. Mooy dañu influent ci internet bi, ñuy jigéen, ñuy góor. Ci lan lañ influent wee? Parce que man je suis un influenceur, man je suis influent, mais est-ce que man ñeme nañ ma woo de telle sorte? Loolu am na yeneen jigéen ñu nekk ci internet bi influent, nekk ay jigéen yu baax, mais ci lu baax lañu influent wee. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais am na ci looy influent ci lu bon, mais dañ lay woo ci lu bon. Kii li mu influent nii, mais loolu moo tax naar yi buñ ko ñemee mu mën a dem Dubaï ñu koy proposer loolu. Am na ñeneen ñu leen gën a influent fuuf, mais dans le bon sens. Kon ci lan ngeen influent moo jar a wax. Léegi nag damay wax li ko indi, parce que ñun dañuy jàpp rek li xew dafa am lu conséquence. Omar, xam nga moo indi lii? Ku mel ni tey seen Petit Gallé. Gis nga, dama leen bëgg a xamal yéen xale yi, célébrité bi ñu leen di dunduloo, loolu mënu leen yor, mënu leen dundal. Bouba Ndour mënul denc jabaram këram, denc ay doomam këram, jël ay doomu jàmbur def leen ay prostituées. Il faut qu'on le dise. Léegi xale yooyu, imaginez, xale yooyu génn foofu tey, ñoom ñooy mujj dooni ay influenceurs, ñi naan nekk ci internet, parce que dem nañ ba siiw te mënatuñu dund, parce que dañuy changer dundun, parce que génn nañ télé. Léegi nag amuñu si art bi ñu leen gëmloo, mënu leen yor. Ñaata artiste ñoo fi nekk di woy, mënuñu tekki? Léegi yow, Bouba Ndour ak ñi créé Petit Gallé, concept boobu dañ koy def au détriment des enfants, dañ leen di bonloo. Léegi ñooñu ñooy génn wow bët, bon, yées. Moo tax su ma gisee Macky Sall naan dañu war a réguler wala dañu war a internet, mais lii xew ci média traditionnel yi moo gën a ñaaw. Oustaz bu toog ne man sama yoon nekkul ci sénégalais yi, li ngeen di dund lu metti sama yoon nekku si, président moo fi gën ndax moo ma may xaalis. Mais loolu lu ko gën a doon perte de valeur? À quoi vous, lan ngeen bëgg? Nga toog télé gis ay doom, ay xale yoo xam ne moins de 18 ans, nga xam ne loi da leen protéger, ñu profité ci seen ñàkk ak seen néew doole, dig leen ay luxe, di ko seen waajur, nangu xale yi ci seen waajur, exploité leen d'une façon anormale. Gouvernement di ko gis ba pare, moom ay conséquences yu dévastatrices yoo xam ni dañuy gis ne xale yi ñoom dañoo ma nga gis Dieyna nekkatul jigéen boo xam ne normal na. Nga gis ñi ci génn yëpp, nga gis am na ku tudd Maam Jaara, léegi day def ginnaaw, day dem ci kii di def simmeeku. Léegi nga gis ni lépp kon lii lañ ci jublu woon, même bu dem sax dañ ci jublu dimbali xale yi, mu ngi lor xale yi. Mais nga ni arrêté leen ko, mais non, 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 dañ ko continuer parce que daf leen avantagé. Lépp lu laalul ñoom seen nguur gi rek, non, loolu lu baax la. Léegi loolu nag lañ leen bëgg a xamal, duñ ko nangu. Kon gars yi, perte de valeur yi la ñuy waxtaanee. Dañu duggee rek ci Nabou Dash. Nabou la Seynabou la tudd, di forcer naan ay Nabou Dash ak di rouler ay air. Ñun gëmuñu la. Ba pare bàyyi ñu forcer boobu naan ay say ex ak ñun, on n'a pas besoin de vous connaître, ñun xamuñu la. Boo ñëw woon di jéem a gëmloo suñu doom yi que ni li xew Dubaï garaawul, li ngeen di def Sénégal moo gën a garaaw, ku nekk bon gi ngay def yow la concerné, waxoo dëgg. Ñun suñuy culture ak suñuy valeur moom moo ñu différencier ak yeneen peuple yi. Dafa am lu ñu gis nga, li ñu différencier peuple yi mooy culture ak yarin ak valeur. Kon ñun mënoo ngeen dem dekk ay ñoo xam ne ay da ngeen a déraciné wu, ñàkk valeur, amatu leen valeur, ngeen yées ba pare ñëw bëgg na léegi yées garaawul, ku neex nga yées. Non, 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 non. Ici au Sénégal yées dafa araam, yées dafa garaaw, parce que yaa ngi naan ki dem Dubaï ñu puub ci kawam, loolu moom la concerné. Non, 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 concerné wu ko, parce que damay mu ngi influencé, ndax alal moo tax mu def ko. Concerné wu ko ndax bu dee Yàlla dina ko dund ci bàmmeelam. Concerné wu ko moom kese ndax dina do ñaan na Yàlla màgg am ay njaboot ñu nettal ko lu rafet. Kon bàyyi leen seen waxu dof yi ngeen ñuy wax ay kii li mu def lu bon moom la ko. Non, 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 non. Su doon loolu la, tey nga génne léegi sàcc, yow la concerné. Soo génnee léegi rey nit, kon yow la concerné. Soo génnee léegi, kon lan moo tax ñuy teg ay loi? Léegi loi Yàlla bi moom, ku ko def yow la concerné, garaawul. Mais li nga xam ne buur da koy tere, non, loolu dañ ko war a respecté. Vous n'êtes pas plus intelligent que nous. Arrêté leen. Su ngeen gëmee seen mbon, def leen ko, mais bu leen influencer wala ngeen toog ci penc mi am fit nag mel ku nekk ci lu baax di imposer nit ñi naan dañoo war a bàyyi nit ñi ñu dund lu leen neex, te bàyyi woon nit ñi yow ñu dund lu leen neex, parce que ñi xalaat ni ñi dem Dubaï ay nit yu bon lañ, mais seen xalaat la, nangul leen ko. Mais bu fekkee da nga jàpp ne yow liberté ngay wax, mais waxoo dëgg, sa liberté bi gëmuloo ko.
Kon encore une fois, vidéo bi loolu la. Dañu ñëwoon tey rek pour waxtaanee nax yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy nax nit ñi pour lan? Pour fësal mbon, banaliser. Li may wax rek, campagne de banalisation, banaliser ay taat, banaliser lu bon. Boo demee bañ naan nit mu ngi dem, nit di puub ci kawam ndax alal. Léegi loolu noonu, comment on peut l'expliquer aux Sénégalais lu dul ñaawlu ko en tant que jigéen ak jigéen ni ko Yàlla joxe gëdd, nga ñëw naan non, loolu garaaw la, am na lu fi gën a garaaw. Waxoo dëgg, lu gën a garaaw loolu amul te du mus a am. C'est le bon, c'est le béyee.